Di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel sunu bopp, di ndokkeel jullit ñi, rawatina ki nga xam ne moo nekk ci kilifa yoonu murid di Serigne Mouhamadul Muntaqa, teg ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdourahim, nekk ci boppu njabootuk Serigne Massamba Diop Sam, di ko ñaanal sunu Boroom mu defal ko tawfiq, yokk ak wéram, doole koo sàmm, mu ànd ak njaboot gi ba ni ñu àggalee naalu jàkka ji, ñu àggale ko yeneen naal yi nga xam ne dañ koo naal ngir liggéeyal ko lislaam. Mbokki jullit yi nag, bisu tey jii di bisu ajuma day bis boo xam ne bis bu bari ngëneel la, bis bu màgg a màgg la. Ñu daloo ci jàkka joo xam ne dañ koo tabaxal sunu Boroom tabaraka wa taala, te lislaam soññee ci tabax jàkka, waaye digg ci tamit ay ngëneel yu baree bari ak i tuyaabu yu yaatoo yaatu. Bokk na ci liy wane solo tabax jàkka ak ngëneelam mooy ku ko def yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat bi mu ñëwee Madina, li mu njëkk a def mooy tabax jàkka, ànd ko ak saxaabaam yu tedd yooyee. Waaye tamit tabax jàkka dafay wane ne yow sa ngëm wér na, ndax sunu Borom tabaraka wa taala tagg na ñiy dundal jàkka, wax ne ñiy dundal jàkka mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis penc, te dundal jàkka nag bokk na ci tabax ko. Boroom xam-xam yi daanañu wax ne bu ngeen gisee nit muy dem ca jàkka jàkka ñëw, na ngeen rafet njortu ci moom, xam ne kii ku baax la, yaakaare ko ku baax. Moo tax Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiallahu anhu, ku mu masaan a gis ngay teew ci jàkka ji, bu sëlmalee gis geesu gis la, luñ mën wax ci yow ci ab safaan it du ko jàpp. Day wax ne kooku kat xam nga ci moom lu baax lu bon, ndax su ma geesoo ci jumaa ji gis ko. Kon dundal jàkka ak defar jàkka, loolu màndarga mi wane ne yow sa ngëm wér na. Waaye tamit mu am tuyaabu ju rëy rëy joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal Yàlla jàkka wala jumaa, def ko ngir Yàlla, Yàlla tabaxal ko lu toll noonu ca aljanna. Jàkka ji nu mu toll, Yàlla tabaxal la jàkka wala jumaa ju toll noonu ca aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen baram ne sax ku tabaxal Yàlla ci àddina lu tolloog kaas bu penentaan mën a tëdd, lu tolloog tàggum picc, Yàlla tabaxal la ay njëndi lu yaatoo yaatu ci biir aljanna. Kon tabax jàkka gëne lu rëy rëy mi ngi ci képp koo xam ne da koo tabax ci alalam wala mbooloo daje, ku nekk génn man-manam ñu defar ko, kenn ku nekk dañ ci am tuyaaba ju rëy rëy joo xam ne Yàlla moo xam na muy toll. Tuyaaba jooju Yàlla nañ ko Yàlla jottali te ba ñu koo xeñ. Waaye tabax jàkk tamit, mbokk yi, ab sarax la buy daw, sarax la boo xam ne nit ki bu ci defee alalam mën naa génn àddina lu yàgg ñu di ko ca bindal tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu xasee faatu, jëfam yépp day dagg ba mu des ñetti jëf. Bokk na ci yooya sarax buy daw, te loolu bokk na ci tabax jàkka, nit ñi dafa julli. Saa suñ fa jullee wala ku fa julli rek, Yàlla bindal la ci tuyaaba, donte fekk na yow sax nga génn àddina ba nekk ci biir suuf. Jàkka tamit mooy barab bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, ndax sunu Boroom kat moo wax ci Alquran ne wa anna al masajida lillahi, nee na jàkka yi Yàllaa ko moom. Yàlla bu doon ñëw ci suuf, dañu wax ne néeg bi muy dal ñu ko fay terale mooy jàkka yi. Kon jàkka lu am solo la, lu am wàccuwaay la. Waaye tamit jàkka tamit, képp kuy dox wuti ci jàkka ja, ku jóge këram wala mu jóge ci barabu liggéeykaayam wala mu jóge ci barab ba mu nekk wuti la jàkka ji, na xam ne jéego bu mu dox Yàlla bindal na ko ci tuyaaba, jéego bu mu dox Yàlla faral na ko ci ñaawteef, bakkaar bu mu def, Yàlla tamit yëkkati na fi ay darajaam. Kon loolu lu am solo la, te loolu ki ko def, ki tabax jàkka ji ak ki dox di wuti ci jàkka ja, tuyaaba jooju leen fay fekk.
Waaye tamit ñu xam ne dox jëm ca jàkka ja day nekk ak leer bu ëllëgee gu lay leeral yowmal qiyaam, rawatina koo xam ne sax day bàyyi ba mu lëndëm muy dox jëm ci jàkka ja, muy julli ji gee wala muy julli ji fajar mu lëndëm, mu xuus ci lëndëm gi dem ci jàkka ja. Loolu day nekk ak leer goo xam ne nii bu ëllëgee moo koy niital ca yowmal qiyaam, bis penc ba. Boo ko julli nag, jàkka buñ ko waxee mooy barab bu ñu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi la fa jiitu mooy julli, moo xam julli waxtu yu juróom la, wala julli ajjuma la, wala julli kori ak tabaski. Julli ajjuma nag, mbokk jullit yi, dafa nekk lu rëy ci lislaam. Sunu boroom da koo fonk, wax ne yéen ñi gëm Yàlla, saa bu ñu wootee ci julli bisu ajjuma, na ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def te ngeen wutali jàkka ja ngir julli ji. Iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumuati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Na ngeen bàyyi njaay mi, bàyyi lépp lu ngeen doon def te dem wutali jàkka ja ngir joxe ji julli ajjuma ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na lool koo xam ne day doyo dal julli gi ajjuma, ko amul benn ngànt bañ a julli ji ajjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyi ñetti ajjuma te dara taxul mu bàyyi ko lu dul doyo dal ajjuma, kooku Yàlla day kaste xolam. Dafa mel ni Yàlla day muur xolam, Yàlla dafay kaste xolam.
Yéen mbokki taalibe yi, képp ku bëgg information du la raw, moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon, yomb na. Da ngay bës s'abonner, bës cloche de notification bi, abonné fii ci Touba.net. Touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. Touba.net, la voix du mouridisme.